Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Asalaamualeykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ne lii ngeen di jàkkaar lool fii la ci région de Diourbel, département de Diourbel, maanaam ci Njaareem, ci route nationale numéro 3 bi nga xam ne moo bàyyi ko Dakar jëm Touba. Boo ñëwee ba ci CM boobu nga xam ne mooy CMT, ci wetu daral gi, bu ngeen di seetlu am na ay ndox yu taa foofu ci côté daral bi ak li jëm côté marché. Ñu fay génne ay jën. Jën bi bu ngeen di seetlu xeetu koŋ la, jënu koŋ. Xale yooyu ngeen jàkkaar lool ñoo koy génne. Am na ñu ne sax mi ngi commencé di circuler ci marché bi, ñu koy jaay, ba am na sax ñoo xam ne nee nañ ñi ngi koy jëfandikoo. Léegi nag, ndax jën bi c'est propre à la consommation humaine ou pas? Ndax mën nañ kaa jëfandikoo ci wàllu lekk te du indi benn ngaañ ci wér gu yaram wala déet? Loolu nag autorité sanitaire yeeg autorité administrative yi ñoo ci war a dimbale askan wi, def ci gëstu yi ci war ak test yi ci war. Su fekkee mën nañ kaa jëfandikoo te du am benn ngaañ, ñu leeral ko askan bi commencé di ko jariñoo. Su dee de indi ngaañ ci wér gu yaram itam, ñu leeral ko askan wi man cee teey bu baax a baax. Kon nag mbokk yi, lu ne fàng kenn du ko jeex. Njaareem am na ay jën ci lu leer naññi, waaye ngir man cee am lu gën a leer, dañuy déglu mbokk mu baax mi li mu wax.
Gis nga suñu géej gi léegi, Njaaréem am na géej, am na jën. Jën yaa ngi nii, koŋ, waaw, fii la ñuy wax jën koŋ. Waaw, ci géej gi la génne koŋ.
Cukong lañ koy def, cukong.
Bu magan gi nag ñu fi ne nii ko am matuwaay Njaaréem am na am ndugg.
Fii fu mu génnee nii, fu ngeen ko jàppee?
Ah, cukong lañ koy def, cukong.
Canal bi xam naa ndox mi la fi yàgg nii, moo tax mu am na yu mag, mais matériel bu mu ci liggéeyee la amul, waaye bu fi amoon war nañoo mën a am koŋ Njaaréem, am tuuti loo xamante ne buñ xëyee sax génne ko ci ndox mi, nit ñi di ci yëngu. Waaye nag matériel bi moom manqué, ndax itam ndox mu bëri nii kenn du dugg ci risque daal, wóoru ay yeew ak lu ne mën na ko cee fekk, waaw.
Kon nag mbokk yi, lii rek laa bëggoon ñu déggandoo ko. Mbokk mu baax mi li mu wax am na solo lool, te mooy Njaareem am na ay jën léegi. Te lii nag koom-koom la moo xam ne suñ ci defee moyens yi war, mën naa dem bay jur am xëy ci jamono joo xam ne dañ naan Njaareem day liggéey yomb fi dara, chômage bi am na fi doole lool. Kon nag responsabilité autorité politique yi daal, autorité étatique yi, rawatina autorité locale yi, moo gën a interpellé wu ñu xool nan la ñuy suqalee koom-koom mii. Kon nag mbokk yi, ndox yaa ngi nii, ñoo ko bokk gisandoo, mu nekk fii ci Njaareem ci route nationale numéro 3 bi nga xam ne moo bàyyi ko Dakar, xuus Thiès, jaar biir Njaareem, dem ba Touba. Ndox yi nag boo xoolee dafa séq tali bi ci gauche ak droite, ndijoor ak càmmooñ, ci wetu école boobu nga xam ne CM la ñu koy wax CMT. Mbokk yi, ay jën la feese dellu ndox yi. Boo ne koo jàkk da ngay foog ne lii xanaa géej la wala dex la. Kon nag mbokk yi, lii daal potentiel économique bu rëy rëy la boo xam ne xel nanguwul mu nekk ci ab dëkk, dëkk boobu naan dañuy jàmbat ñàkkum xëy, dañuy jàmbat chômage wala ñàkk liggéey. Xanaa kay politique bi nga xam ne moom lañ ci war a doxal ak effort yi nga xam ne moom lañ ci war a def, rawatina bàyyikoo ci autorité politique yi, autorité administrative yi, autorité locale yi nga xam ne ñooy saytu doxalinu dëkk bi. Dëgg-dëgg lii seen responsabilité moo interpellé wu. Kon nañ ci gën a xoolaat bu baax a baax, ndax jamono ji waroon naa fekk ñu koy jëfandikoo ci wàllu pêche, di ko jëfandikoo ci wàllu maraîchage, di bay di roose. Wax dëgg Yàlla, ay sobleeki, ay lu mel ni ki ay supame, ay lu mel ni carotte, ay lu mel ne yeneen xeetu fruits yooyu yëpp, heure bi waroon naa fekk ñuy exploiter ndox yu mel nii di ko fi bay. Ndax xool leen dëkk bu mel ne Turquie, seen économie, seen wàllu mbay, ci li mu gën a doxe mooy ay système de drainage, ñuy dajale ndoxu taw yi di ci sukkandiku di bay bu baax a baax a baax. Te moo ne day ki fi defoon bassin de rétention yi, loolu la ci jublu woon, ñu koy jëfandikoo ci wàllu yarum jën, ñu koy wax pisciculture, ak ci wàllu maraîchage. Kon nag lii ëpp naa sàggane. Lii ngeen di gis yépp, boo ko xoolee sax da nga naan lii moom xanaa nekkul Sénégal, fekk fii ci Njaareem la, te ay jën la feesa dell. Te xoolal ñaata jigéen ñooy dem marché naan Tey de marché moom amul jën, wala jën yee de kenn mënu koo laal, wala jën yee de jën yu tuuti lañ, te ñu am xeetu jën bii nga xam ne jënu koŋ la, mu fees dell ci ndox mi nga xam ne am na nuñ ko doon sàmmee. Bu nawet bi jàllee sax dafay nekk ba nawet ñëwaat, ñu koy jariñoo bu baax a baax, di ci bay, di ci jëfandikoo ci wàllu napp ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mbokk yi, lii nag am na ñoo xam ne war nañ cee waxtaan, muy kilifa diine yi itam, ndax ñoom itam ay porteur de voix lañu. Kon war nañoo gën a waxaat, ndax ñi yore pouvoir temporel bi ak ñi yore pouvoir spirituel bi kenn mënta dem bàyyi moroomam. Moo tax nag kilifa diine itam nekkul ne da ngay toog rek di waaraate noonu, loolu tubaab bi moo ñu bëgg a gëmloo loolu. Waaye kilifa diine dafa war a bàyyi xel ne islaam dafa boole àdduna ak alaxira. Kon itam ñoom ñi nga xam ne seeni kàddu fa mu jote, ñun suñu kàddu jotewu fa, nañ ci gën a waxtaan ak autorité yi, ñu xool genre ndox yu mel nii. Jamono joo xam ne dañuy jàmbat inondation yi, te fekk sax ndox yooyu ñuy jàmbat koom-koom la, war nañoo def benn système d'évacuation d'eau, benn système de drainage boo xam ne rek ndox yi yëpp di wàcc ci taw bi mënoon nañ koo dajale at mi yëpp ñu koy jariñoo. Mbokk yi, ñu ñëwaat nag ci jën yi, ndax jën yi dafa mel ni suscité na curiosité bu rëy rëy. Ñu déglu ñii.
Gis nga sa loxo su jegee fii da koy yàq.
Léegi daa mel ni koŋ la de.
Gémmiñ gi rëy na nag.
Booy donga jël leen ngeen wut beneen dolli si. Boo leen demee def ko fiiriir bu sax. Non, kii bopp bi ngay da nga koy dóor booy. Bopp bi ngay dóor mu toj.
Est-ce que jarati na ko ci?
Bu ko rey, bu ko rey. Ah, bu ko rey booy, téye ko noonu yóbbu. Booy booy, téye ko noonu yóbbu, bu ko rey.
Gémmiñ gi rëy na de. Waaw.
Problème a nekk mooy nga jën bii nii même biir géej. Pour nga am ko problème, digg géej rek nga ko mën a amee jee.
Ah, du jën bu yomb daal.
Non, digg géej rek nga ko mën a napp jee.
Xale yaa ngi koy jàpp fii.
Moom la ñuy def géej ko.
Kon nag mbokk yi, bés ni ki tey bu ñu kenn koleeti étiquette Diourbel ville morte, xanaa kay Diourbel laissée en rade, dañu ko xaw a sàggane lool, waaye bu ñu góorgóorloo dara manqué wu fi. Te waa Njaareem itam ñu bëri ay xarañteef lañu, ñu bëri ay man-man lañu, ñu bëri ay compétence lañu ci wàllu artisanat, ci wàllu métier, ci wàllu yeneen ak yeneen. Su ngeen demee ba ci wàllu njàngum alquran bi, internat yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci Dakar ak yeneen dëkk yi, ñi koy saytu Njaareem gi la ñu bàyyi ko. Su ngeen demee tamit yeneen dëkk yi, fii ba Mali, fii ba Côte d'Ivoire, tailleur yi nga xam ne ñoo gën a xarañ fii ci Njaareem la ñu bàyyi ko. Commerçant yi gën a mag Dakar, ñi nga xam ne sax ñoo yor entreprise yi gën a mag Dakar, ñu ci bëri bëri fii lañ bàyyi ko. Kon nag ñooñu ñu ngi leen di bàyyi xel, ñu gën a def investir ci lii. Xoolal fii ak ni mu naate ak ni mu rafete rek, ci ngay xamee ne koom-koom bu rëy ngi fi. Xool leen marché Njaareem bi nga xam ne moo nekk fële ca Géejawaay. Lan moo ko waral? Légumes yi nga xam ne moom lañ daan consommer ay jamono, li ci ëpp fii ci Njaareem la daan bàyyi ko, te li ci ëpp nag mooy li ñu tuddee wale fossile bi, muy ndox yi nga xam ne moo doon bàyyi ko fële ca côté Xelkom, fa ñuy wax Xelkom ca marché ba, daal di jéggi yoon wi ñëw fi nga xam ne moo di ci xur wi, fi nga xam ne moo nekk côté ay CMT, côté daral bi, ba ni ngay demee côté Kër Cheikh. Yooyu yëpp ay ndox la daan doon yoo xam ne day daan naat lool, ñu koy jëfandikoo, mbay mi di dox, maraîchage bi di dox. Day mel ne nag lii dekkiwaat na de, dekkiwaat na bu ngeen koy seetlu. Xanaa kay dañu ko sàggane. Am nañu ne nag Afrique benn yelwaankat la boo xam ne dafa toog ci benn mine d'or. Loolu de kon Njaareem am nañ ci seen wàllu wu rëy. Xool leen naataange gi, xool leen xéewal gi. Boo waxee ñu naan bu doon tubaab yi, te tubaab yi xel dong la ñu yor, te ñun itam ñàkkuñu ko, nañu utiliser suñu bos ndax ñu mën a dem ca kanam.